Live at the IEC grounds, as you can see. We are now awaiting the arrival of the last candidate for today, that is Tamsir Jasseh. Tamsir Jasseh is an independent candidate. He is also expected to come here to tender his nomination papers to the IEC chairman, that is Alieu Momar Njai. He was expected to be here by 2 p.m. And as we are talking right now, you can see behind me that he's just arriving with his delegates, and they are supposed to go in there. So he is expected to go in there with 50 people. He is also expected to go in there with his nomination papers, including his voter's card. He's also expected to come along with his senior school certificate, and also his voter's card. So we are looking forward to this nomination with Tamsir Jasseh and also the IEC chairman, because some of the criteria that the IEC are also asking for is that he has to be over 30 years, he has to provide a voter's card, he also has to provide a senior school certificate, he has to provide a certificate to show that he has declared his assets, he also has to show out a tax clearance certificate. So these are some of the certificates that are expected that he should also declare to the IEC. So as you speak right now, you can see behind me, that is his vehicle. He's expected to go in there in no time to start the process of our nominations. For today, we've already seen that Honorable Halifa Sallah was around, the GANU leader was also around, that is Sir Tijan Hydara. They are also all gone. Now we are only expecting him to come so that we can close the day for today. As you can see, Mr. Tamsir Jasseh is going, and he's been heavily guarded by the Gambia Police and Gambia Immigration Department officials. They are going to take him in there. You can see also there is a huge number of journalists who are covering the event here. This is extraordinary because it has never happened in the history of elections in the Gambia. So right now, we are just waiting for the candidate to go in there so he can start the process of nominations. Mbokk yi ñu di seetaan, right now ñu ngi fii ci IEC. Gis ngeen oto bi taxaw ni léegi-léegi, oto bi mooy oto Tamsir Jasseh bi, moom la àndal fii. Te gis ngeen moom si boppam mu ngi dugg fële, police yi ñu ngi koy gunge ak ànd si ak Gambia Immigration Department. Ñu ngi dem pour gunge ko pour mu yóbbu ay kayitam ci IEC chairman bi di Alieu Momar Njie ak ñi mu àndal. Moom nag Tamsir Jasseh independent candidate la. Moom tamit dafa bokk si ñi nga xam ne ñu ngi ut place yi di président yaa ci réew Gambie. Maanaam daal, dañoo bëgg a faxat si wala bokk daal di génnee Adama Barrow ci place bi nga xam ne moom la ko askan réew mi dénka. Soo si gàttal, mu mel ni moom nag jamono ji dugga si na, mu ngi dem dox pour dem àgga ci IEC chairman bi pour jox ko ay kayitam. Moom nag Tamsir Jasseh, foofu mu nekk doomi Gambie boo xam ne am na 30 at, foofu mu nekk koo xam ne tamit am na senior school certificate, jàng na school ba wàcc ba grade 12, foofu mu nekk koo xam ne am na 10 at, 30 at ak li ko ëppa, foofu mu nekk koo xam ne alalam nu mu toll si gàttal tënk na ko ci kayit lu ñu ooyee asset declaration certificate. Foofu mu nekk koo xam ne tamit loi dafay wane ne daf daan fay li nga xam ne nag moom moo di naamo. Yooyu yëpp dafa bokk ci ay mbir yi nga xam ne IEC dañ koy laajte fi, waaye tamit dinañ ko laajte tamit li jëm ci wàllu programme am bi, ci wàllu campagne bi, nu mu koy programme ak nu muy demee, dinañ ko laajte. Campagne bi tamit nu mu koy defee tamit, ak sarta yi nga xam ne moom la koy àndal, loolu tamit nag IEC dinañ ko laajte. Dinañ ko laajte tamit moom ci boppam kan moo ko nekk di dooleel ci wàllu di koom-koom tamit dinañ ko laajte. Kon yooyu yëpp mu nekk ay mbir nga xam ne tey jii IEC dinañ ko laajte. Mbokk yi, mu mel ni léegi jël na li nga xam ne nag moom moo di toogaayam. Li ñuy def rek mooy dañuy dem seeti ji li nga xam ne nag moom mooy jotaay boo xam ne nan la ko am ak IEC chairman bi, ndax nag bu àggee nag dinañ ko laajte ay kayitam. Kon su ko defee ñu dellu dem foofu rek, ñu dem seeti la fay xew balaa ñooy ñëw continuer ak yéen la nga xam ne moom moo xew fii ci ground bi bés ni ki tey.
Na monde jukol ye di jonde jamoli, di ume an kone mi ma Tamsir M Jasseh na kankan an mami no.
Well, as you know, nomination requires, you know, submit certain documents.
Yes.
For consideration. Let's have what you've got one by one.
Birth certificate. Voters card.
Dalasis. Code of conduct, sign that. We have the police certificate of character will be submitted tomorrow. We were late in requesting it from the Inspector General of Police, as well as the assets declaration. We need to combine that together and we'll submit that tomorrow, inshallah.
Yes, sir.
And the rest of our nomination papers are on the way from URR. They should be here by the end of the day, and that will be submitted as well.
Well, make sure they are here before Friday, 4 o'clock.
Yes, sir. Sure.
Fo a ye ko sibiti luŋ, i si naa kuwolu bee be loŋ na sibiti luŋ la, ɲiŋ sibiti naa la. Ablaye Cham, kaatu ŋa a miira campagne ɲanta start la ɲiŋ karoo tili 9 la.
Waaw, Lamin. Élection moom, wote dafa am yoon yu bari yuñ cee jaar. Ñu ngi koy dooree ca register pour ñu bind kayiti wote yi. Loolu liggéey IEC la. Buñ jógee ko foofu, ci la ñoo def nomination. Suñ jógee ko foofu ñëw si wote bi, jógee ko foofu ñëw si kontem karta yi, doogee foofu nag yéebaane kii moo gañ, kii ay toog. Buñ ci paree it dana jël diir, bu ko defee ki toog moom it ci lañ koy fal, ñu waatloo ko, mu dal di jël réew mi. Ci kaw loolu nag, moom ne ni mu ngi indi si kayitam yi, am na lu solo lu ngeen fi doon wax ne comme certificate of character. Loolu daf lay leeralal nit ñi ne yow defoo fi histoire boo xam ne nii, ndax police yi képp ku def histoire fii ci réew mi bañ teg la loxo wala ñu lay rëbba, ñoom xam nañ la te mu ngi ci seen record, mënoo koo rëcc. Léegi da ngay dem uti certificate of character, ñu seet ci seen système bi. Alhamdulilah, léegi police yi seen yëpp dafa digital. Loo def ci benn minute mën nañ koo xam ci seen computer yi, génnee la, génnee sa tur, wane ne yow mii, depuis diggante at nangam ak nangam, defuloo fi dara loo xam ne ni si réew mi lu ñaaw lu
Your manifesto is not submitted. Your photo for identification is not submitted. Your symbol is not submitted, and you have not chosen a color.
All these things must be submitted on or before Friday, 4 o'clock.
Yes, sir. Question, sir. Do I have to submit it in person or I can send a representative?
You can send it through a representative.
Thank you.
Bampo kankan anan mamina Musa Rung dede Gambia Police Force de kan.
Mbokk yi, li ngeen di seetaan jamono ji mooy Mr Tamsir Jasseh. Moom nag mooy am jàkkaarloo ak ki nga xam ne kooku mooy IEC chairman bi di Alieu Momar Njie. Mu am nag ay laajte yi nga xam ne ñu ngi ko koy laajte, mooy kayit yi nga xam ne waroon na koo andiwaale. Dégg ngeen ko ci ay kàddoom, ne yim dese gannaaw bari na. Bokk na si mooy nomination si nga xam ne waroon na koo matal, parce que tund wu nekk dina am 200 nit ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a nominate. Mu mel ni ñoo ko war a boot pour mu bokk si joŋante bi. Leneen li tamit nag moom mooy asset declaration certificate pour wane alalam naka la toll.
A gamina be di Gambia Police Force.
Andiwut ko, waaye it andiwut tamit li ñu ooyee certificate of character. Ci gàttal mu mel nii daal fu mu toll nii affaire si jeex na. Waaw, ñu dellu foofu ñëwaat.
Immigration Department.
So far. The other ones that are not yet here, make sure they are here by Friday, 4 o'clock. Thereafter, all documents submitted are subject to public scrutiny on Saturday. It's only after that that I get in touch with you to let you know your status. Good luck. Thank you. God bless.
Thank you, Chairman.
Kalimo.
Mr Tamsir Jasseh nag, mbokk yi, jóg na noonu, léegi dafay dem waxtaan ak taskati xibaar yi, parce que dina am laajte yoo xam ne dina ko tontu, rawatina sax amaana yi nga xam ne matalut ko. Certificate of character mooy certificate boo xam ne war na koo jëlee si police yi pour wane ne moom daal si ndoddam amul benn tuuma boo xam ne moom lañ ko teg, wala amul benn jaar-jaar bu ñagas boo xam ne dox na si digganteem ak nit ñi ci wàllu yoon. Mu mel ni loolu tamit, kayit boobu andiwut ko. Nomination si nga xam ne moom la war na andi, boobu it des na. Di jëm tamit ci wàllu declaration of asset, alalam nu toll tamit, boobu it tamit des na ginnaaw. Kon mu mel ni yooyu yëpp moom Tamsir Jasseh matalut ko, te nag fu mu toll nii ñu ngi koy xaar pour mu andi ko balaa ajuma.
Time realize that we have not achieved the change that we voted for. It is therefore necessary that people like me and others step into the fray and try to bring about the change that we so badly desire. If you look around you, there is nothing in this nation but hopelessness, poverty, disease. But there is tremendous potential, especially in our youth. We need a leader that would come forward and harness this potential, harness this ability to work and transform our nation into what we want it to be, like any other in the world. The problem we have was not created by one individual or one political party. It's a collective responsibility. We all contributed in creating this problem that we have. It is therefore necessary that we all come together again as a nation, come together, put things together, and work to change our condition. The Gambian condition must be changed, but only the Gambians can do that. We are willing to look beyond political lines and the political divide. We are willing to look beyond tribe. We are willing to look beyond sex. We are willing to look beyond anything that differentiates us and recognize the fact that we are Gambian people, one people, one nation, and we have the ability, we have what it needs, and we must do it. At this point, we do not need to intellectualize our problem. Each and every one of you looking at me, listening to me, put your hands in your pockets. I can assure you, you have no money. We need to change that.
We shouldn't be this broke. Allah Almighty did not intend us to be this broke. We are broke because we are corrupt. We tolerate corruption because we refuse to enforce the laws that we have. My government will make sure that each and every law that's in our books is enforced to ensure that we all enjoy the freedoms, all enjoy the opportunities that God Almighty gave to us as Gambians, so we can live decent lives, we can live honorable lives, we can live the life that Allah Almighty wanted us to live. You can see I'm not reading from a text. I'm speaking from my heart. Because it's not about me, it's about you. It's about you, the Gambian people. You who wake up every morning and don't know where the next meal is coming from. You who wake up every morning and wonder how in the world are you going to pay the school fees of your children. It's not about me, it's about you. It's about how many of you are able to guarantee your children that they'll have the kind of future that you deserve for them to have. You're on Facebook, you're on social media, you see the youth of other nations. What you do is you look and you do what Gambians call nimse. We need to put an end to that damn nimse and make it a reality for all of us.
Thank you very much, Mr. Jasseh. Could you allow the press now to put forward our questions? And
Thank you very much. You may do so.
With asking, you did mention that Gambians are stranded. You also talked about the issue of corruption. What would you do? What would